Arona, bu nu paree ci chapitre bii, dañuy bëgg a dugg ak yow ci beneen chapitre bi nga xamante diggante démb ak tey am na ay rebondissement, ginnaaw bi Ousmane Sonko yàggul dara fële ca Mbour junjoon na ko fa ci li nga xamante ni moom mooy yoot Jean Michel Sène mi nga xamante ni moom lañ jiital ci bopp ASER, di Agence sénégalaise de l'électrification rurale. Mu mel ni Arona, selon des informations rapportées, section de recherche mi ngi agir actuellement ni ci autorité wu parquet financier bi mi nga xamante ni dafa solliciter auprès de la conservation financière de la Direction générale des impôts et des domaines, DGID, des notaires et des banques de la communication de toute information relative à JMS, Jean-Michel Sène. Ces investigations s'inscrivent, Arona, dans le cadre de l'affaire dite AEE Power et les mêmes réquisitions concerneraient également d'autres personnalités, notamment Seydou Kane ak José Angel Gonzalez. Mu mel ni Arona daal, li ma la mën a wax daal, am na benn 918 millions de francs CFA dans le cadre d'un contrat entre AEE Power EPC et l'ASER. Le parquet financier a relevé des liens de connexité évidents entre les deux procédures susceptibles de faire l'objet d'une jonction, selon les services du procureur Abdoulaye Sylla. Donc mu mel ni agent judiciaire de l'État dafa amaloon plainte portant usage d'une fausse quittance. Arona, fausse quittance boobu mi ngi jëm ci 918 339 800 francs CFA, moins d'un milliard. Donc mu mel ni le DG de l'ASER dans le collimateur wala visé par la justice. Ñu bëgg cee def taxaw seetlu parce que dossier bi yëkkati woon na coow lool. Ku mel ni Thierno Alassane Sall, ñu gis ko ci ni mu ci xëy di ci yendu di ci gontu, waaye mel na ni nag yoon mi ngi waaj a jublu ci mu leer.
Li yoon nar a jublu pour mu leer du lii kase, bari na yaa Moussa. Li yoon nar a jublu pour mu leer du lii kase. Man malheureusement dama yërëm Jean Michel.
Ko yërëm?
Jean Michel dama ko yërëm parce que hérité na benn institution bu nga xamante ni problème la ab problème fekk ci ay problèmes yi nga xamante ni moo ko jiitu moom. Moom avant ñëwam la fi fekk ay problème, ñëw nekkaat ci problème ba pare séq ak ay moroomu papam ci politique nekk. Il a toujours été major, ah, cursus am ak yëppam, jaar-jaaram. Ñëw, imaginer nga ñëw def le retour dans ton pays, ñëw pour servir, nga ñëw hérité benn institution bu nga xamante ne la fa ne ci problème, yow moo la mag, moo la jiitu. Nga ñëw yow sa gestion, nga fekkaat sa gestion, yow sa déroulement, yow sa mandat amaat ay problème, te du yem ci moom kese. Parce que xale la, ça veut dire que ba muy def, mi ngi doon déglu ay magam. Léegi nag ñan ci ay magam?
Non, moom il s'est toujours dédouané. Jàpp na ne moom nekkul ci lu lëndëm.
Ma ni la.
Deful. Arona, dégg nga ko saa su ne mu def conférence de presse, mu def ay émission, def ay sorties, ah.
Dama ni.
Waaw.
Xale la.
Xale la, ok.
Li mu nekk def ni wala li mu doon def ni, même bu doon ci coobare, xalaat bu rafet la yoroon, njort bu rafet la jàppoon ne mi ngi doon def pour mu baax. Ma ni du woon moom kese, am na mag, am na ay mag yi ko doon conseil ak ñi ko doon waxtaanal. Léegi nag ci kanam dina feeñ. Bu enquête bi continuer, dinañ xam yan magam ñoo téye woon ci ay wegam ki mbaggam, doon ko tette, doon ko defal nii, bul def nii, xaalis bi dugal ko fii, lii jaarale ko fii, lii def ko nii. Enquête bi dina ko génne, maa la wax loolu.
Kon dossier bi.
Du yam ci Jean Michel kese. Jean Michel booy xool sax, par contre victime la, parce que dama jàpp ni dañ ko doon defloo. Léegi nag ñi ko doon defloo ñooñu dinañ feeñ.
Mais au-delà de Jean Michel, Arona, ñu bëri wax ne am na audit yu nekk en cours ci ay directions yu bëri ci yenn ministères yi fi newoon. Nee nañ file ci kanam lu bëri dina feeñ ci lu ñu foogul woon, malgré ñi nga xamante ni ñoo doon woote jub jubal jubanti. Ndax loolu it am nga ci ay xibaar wala da nga koy confirmer wala da ngay infirmer?
Xam non, du ma def ñaar yëpp, du ma confirmer, du ma infirmer, parce que dama gënu justice ba justice génnee kayit bi teg ni am na. Mais gis nga fii lu ñu fi waxtaanee, bàyyi ko xel. Xam nga da ngay woote jub jubal jubbanti. Sama benn grand frère Daouda Gueye de Pikine, le prof de philo.
Daouda mel.
Danoo toog campagne locale 2022, ñu toog permanence su Pastef. Fekk dafa am ñu opposé woon ci candidature am moom. Am keneen ku ni ko doo fi nekkee candidat, man maay nekk candidat ci biir Pastef. Kooku bloqué carte d'identité yëpp, photocopie carte d'identité yëpp ba matulu nu woon. Man maa complété jour boobu, yaa Moussa, 80 pièces d'identité laa indi sama réseau, maa complété. Maa ngi wax ci télé ñu may dégg, man maa complété candidature candidat wu Pikine Est Pastef 2022 élection locale. Maa indi 80 cartes d'identité ba ku ñuy wax Pape Demba Dieye ak imam ñi ngi woon toog, imam ba bañ jàppante ci biir permanence bi. Bi ñu toogee, xam nga lu ma wax? Dafa ne ma ñi ngi xeex waa kër Macky Sall ndax seeni pratique. Mun ma: mais Arona, est-ce que xam nga bu nu yeggee ba toog, li ñu doon xeex nii ci li ñuy tudd ay malversation, ay jubati, ay dëng, ay sañ-sañ, mun ma est-ce que xam nga ci sunu biir la ëppee te fa lay gën a méttee, ndax fi ñu toll nii mënagul feeñ ndax ñi ngi xeex pour jot, mais bu ñu demee ba toog, li ñu doon xeex nii dinañ ko ne di ko xeexaat. Mooy lii nga lii ñuy jox nii, li ñu doon xeex ba jële fi waa kër Macky Sall mi ngi sunu biir parti bi. Nii la ma ko waxee. Donc même bu nu wootee jub, jubal, jubbanti, li ñuy bañal xuree si mooy jubóole bi falee mu am te fokk mu am, parce que nit yi changé wuñu. Xam nga lan moo changé? Couleur yi. Fii bopp fas fi nekkoon bu marron, bopp fas bi lan wàccee indi vert rouge. Couleur yi ñoo changé. Institution yi, même turu institution yi ñoo fi nekk, même personne yi ñoo fi nekk. Bopp yi la ñuy changé, jël benn Yaa Moussa remplacé ko ak Arona, jël Arona remplacé ko ak Yaa Moussa. Mais pratique bi, deret bi liy daw ci ñun, le sénégalais six la ci façon de faire, mi ngi fi ba tey. Ma la ci Coupe d'Afrique bi, xam nga toogoon nañ fii, man la am na ci ay DG yu fayal xale yi jigéen yu bari ñu dem seetaani Maroc.
Exactement.
Maye leen billet d'avion aller retour, hôtel ba nu logé ak billet stade beeg yëpp.
Dégg naa sax ak argent de poche.
Ak argent de poche.
Ñuy mën a def shopping.
Du bu ñu demee mondial bi feeñ na ak yeneen ak yeneen yu war a ñëwaat encore. Ce sont les mêmes pratiques, les mêmes gestes yi ñu doon xeex moo fi nekkaat. Ña ngay jënd kër. Dina feeñ ci kanam. Am na ci ku mag ci leader yi, pied dans l'eau, wetu port, terrain bu kay fi tabax appartement yi, ñi ngi continuer waat. Xaalis bi ni nga ko doon doxale, créer clan, jox ñii bàyyi ñii, mi ngi am ba tey.
Li ci des denc ko ñi ñuy seetaan. Dossier googu ñuy waajal, ñi fi gëmloo woon ne jub, jubal, jubanti la, ci diiru 2 ans ñu enrichir.
Motul 2 ans.
Matu ko sax de, ah, di tabax ay kër, di noos, seen dund soppeeku, laal ay passeport diplomatique, di rawale seeni njaboot.
Kenn jotatu leen téléphone.
Te gëmloo ni leen ni woon maanaam ñun loolu taxunoo jóg, peuple bi avant tout, don de soi pour la patrie. Arona, loolu mi ngi sunu kanam.
Li ci kanam raw li bët.
Wetu port di fa tabax pied dans l'eau. Xam nga buñ dee nax nit ñi moom, ñun de moom duñ ñu nax.
Déedéet.
Mais comme askan wi tamit, boo waxee ñu ne da nga soxor, Arona dafa iñaan ndax da cee amul. Kan mooy am yenn possibilité yi doo mën a lijjantiku, mais na fekk peuple bi lijjantiku ba noppi. Donc Arona, mais Arona, bu waxtaan wi neex tamit nag ba fédération bi la nu waroon ak assemblée.
Man dama
ci leeral koppar gi, xam nga dañ ko suspendre.
Man dama xamul lan mooy seen problème, ndax dan
Non, ministère bi nañ ñu dimbali.
Na ministère bi agir.
Waaw, loolu askan wi nga ko doon xaar te dafa war a leer am déet.
Na ministre bi agir. Ñoom nan dem Assemblée nationale, ñoom waa fédération.